Jërë ngeen jëf. Saafara suy bëgg a jur jàngoro mooy li ñu mën a jàngatee xibaar bi journal L'Observateur xëyee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Dialogue national bi ñuy wax ci réew mi dafa taggatémbe, demul cëng dikkul mbaylaar, ndax Famara Ibrahima Sagna mi ñu tànnoon tabb ko, teg ko, dénk ko dialogue national bi mu war ko doxal, moo ko far bloqué. Ci naka L'Observateur nañu mooy ba ñu ko tànnee, teg ko ne ko doxalal dialogue bi, boobee ba léegi kenn installé wu ko officiellement. Moo tax moom it mu formel ne ku ci selenglu toog jàpp njàmburam. Tuxal gi ñu tuxal élection locale yi ñu waroon def ci réew mi benn fan ci weeru décembre, ci foofee sax fa la jóge. Source waa nañu ki bloqué yëf yi dëgg kay du Famara Ibrahima Sagna. Compal Sall di Macky Sall moo bloqué travaux yi, ndax tabb na président Famara Sagna bu nuppi tegu ko ci ak toogom, joxu ko it budget di koppar yi mu war a liggéeyee. Moom it mu wan leen ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la, toog fas ci ay yoxom. Ñi fare ci opposition bi nag, dogal bi ñu jël, yéenekaay bi nee nañu moo di ultimatum bi ñu joxe. Bu jeexee te defuñu dara, dàq ñu benn yoon suspendre seen bokk ci dialogue politique bi. Géew politique bi, Vox Populi nee nañu nar naa jax ba jaaxal ñépp fan yi di ñëw, ndax kuréel gi dajale kàngami opposition bi ñu naan leen la Grande Alliance, nga xam ne ñoom Idrissa Seck, ñoom Maître Madické Niang, ñoom professeur Issa Sall, Alaaji Malick Gakou, Pape Diop ak Cheikh Hadjibou Soumaré ñoo ca nekk. Seen doole ji ñuy dajale, ku ñu ko dóor nga yëg ko. Ñoo nar a doon ñi ëpp doole ci opposition bi. Ca Assemblée nationale it nar nañu fa amee taxawaay bu am solo, ne ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nar a ëpp lay député. Boo boolee seeni député dinañu matal 13 député. Benn bëñ ci nit dafa war a fonk te weex. Ubbil Le Quotidien. Société civile bi ci réew mi, yéenekaay bi ne nañu yëkkati nañu seen kàddu. Am ndajeek taskatu xabaar yi la ñu woote woon démb, fa la ñu xam leen ne bañuñu ñu tuxal élection locale yi, waaye bu ñu ko defee bu nuppi nañu taxaw ci organiser ko ci délai bu xel mën a nangu. Gën ko yàgg nañu ko amal ci weeru juin 2020. Sàkku nañu it ñu audité fichier bi ci weeru décembre ak ci weeru janvier. Dialogue politique bi ñu nekk bu yàgg ba léegi di ko ëccëka lëwlëwal, ñu def ci fulla mu féete boor. Waxi ci dialogue national bi nga xam ne ba ñu ko waxee fa ñu ko yëkkatee fa la yam, dara toppaatu ci. Waa société civile gi gis ne ñaari dialogue ñoo am ci réew mi, mu di dialogue national bi ñu woote ak dialogue bi dox ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall, te loolee du yoon, ndax wennaw taat mënut a war mbaam war gileem. La Tribune nañu société civile gi wàccu ñu benn yoon Macky Sall ak doxalinam. Ñaawlu nañu tuxal gi ñu tuxal élection locale yi te ba léegi jàppaataguñu beneen date. Ñaawlu it fichier électoral bi ñu auditéegul ba léegi ak yokk gi ñu yokk mandat bu élu yi. Journal bi xamal ñu it ne société civile gi appal nañu Macky Sall ñeenti date. La si ne kay nañu ba noppit wax nañu ne dàq gi ñu dàq élection locale yi te ba léegi jàppaluñu ko beneen date, loolee àndul ak li ñu santaane ci constitution bi. Le gardien de la constitution di président Macky Sall ma nga woon ca Tiwaawoon démb. Soleil national moo ñu baaxe xibaar bi. Ci xët mu njëkk yéenekaay bi, photo bu président Macky Sall mu fay nuyoo ak Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Fa la président Macky Sall waxee wax ji nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Nee na diiney l'islam aw dig la wuy dox suñu digganteeg lii di en. Ca waxtaan wa it am na kàddu yu fa xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati. Kàddu yi ñoo ngi ci journal Les Échos. Nee na moom Serigne Babacar Sy la tudd, ku ko woowee ti Serigne Mbaye Sy du la wuyu. Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, sàkku na ci julliti réew mi ñu booloo doon benn, ndax nee na bañ na ko ba kuy julli ci allahu akbar ji ngay tàmbalee ba ci asalaamaaleykum ji ngay jeexale, amu ci fenn fu ñuy waxee waxi tariixa. Ñu wax ci daayira bii nekk ca Touba ak leleen dal. Las yéenekaay moo ñu ko wax. Mu di benn daayira bu dajale seen cotisation ba mu mat 68 millions, bëkk néegu sëñ ba ñu naan ko Cheikh Sarr wala boog Cheikh Ndigal Sarr ne doñ ñett 68 millions ya ne mër dem yoonam. Ñu Loterie nationale sénégalaise, directeur général ba di Amadou Samba Kane, journal bi nee nañu non seulement retraité na ñu bàyyi ko fa, loolu doyu ko, léegi nag ay marché gré à gré di marché yaama neex lay def. Ne ñeenti agence yu ñu waroon a tabax dafa jël xaaj bi jox ko benn société bu ñu naan Centra BTP, jëlaat beneen xaaj bi jox ko beneen société bu ñu naan Sotragen, te benn amu ci appel d'offre. Marché bu ci nekk mi ngi toll ci 497 millions 960 mille francs CFA. Boo boolee ñaari marché yi jege na milliard, te lépp directeur ba Amadou Samba Kane ci gré à gré la ko defee.
Seen gamme Clairissime.